Faslun yab dog la fii faraidihi ci farata yi tiim. Addu faraidi tayammum limu faratay tiim. Dur yi xameef na ko samaaniyan muy juróom-ñett. Indal faqih yi fa aji dégg fiq ji. Alaxdari te mooy Abdurahman Alaxdari. Mu ne bokk na ci farata yi tiim, maanaam faratay tiim ñaata la? Muy juróom-ñett. Faratay tiim ñaata la? Juróom-ñett la. Comme ni nga xam te Abdurahman noonu la ko limee ci tiiram boobu tudd Alaxdari. Léegi nag mu wax ne moo ci njëkk mooy fan niyatu, mooy yéene, mooy yéene moo ci jiitu. Waaw, yéene ci lépp rek lay am, ndax yéene moom saa bu amul ci dara rek mënees naa jëf jooju moom du baax. Ndax suñ boroom, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imrin maa nawaa. Suñ boroom jaam bi mu ngi koy maanaam ci àtt ci ay yéeneem daal. Nga xam daal lépp lu la limal rek naan la fi ne yéene moom moo ciy jiitu. Su ma saa yi di topp pàkk taxura bopp laab na. Ñaare ba tamit ci farata yi mooy tiim ci pàkk bu laab. Dana limal nag, dana la leeral nag lan mooy pàkk bu laab ak lan lañ jubli ci pàkk bu laab. Waaw. Wa darbatun akub dóor al ula bu njëkk ba bi naf din ci ak fëgg umira goog digaleef na. Léegi nag bokk na ci maanaam li nga xam moom mooy farata yi mooy dóor bu njëkk bi ngay def ngir masaa sa kanam. Foofu na nga bàyyi xel ne jubluwu ci xàcc rek maanaam dóor noonu ci suuf, déedéet. Daa jublu rek maanaam teg bi ngay teg sa loxo muy teg bu njëkk boobu ngir masaa kanam gi. Waaw, te moo tax mu ne wa darbatun akub dóor ula al maanaam wa darbatun ak dóor ula bu njëkk ba bi naf diñ ci ak fëgg umi rek goog digaleef na ko. Léegi nag soo tegee sa loxo te am lenn loo xam takk na ci bi nga yëkkatee sa loxo am lu ci takk mel ne aw xeer wala aw bant wala lenn loo xamante ni tey boo ko masaa sa kanam mën na laa gaañ, su ko defee loolu nga fëgg say ñaar loxo nii fëggale ko, su ko defee maanaam loolee rot nga masaa sa kanam. Ok, kazaaka ni ki noonu masxul wajhi masaa kanam gi wala yadayni ak ñaari loxo yi minal asaabii bàyyi ko ci cetti baaraam yi ilal koo ay ba ci koo ay ba ci tikku jare yi. Mu ne nag bokk na ci li nga xam moom mooy farata tiim mooy masaa kanam gi. Kanam dafa am guddaay am yaatuwaay. Guddaay bi mooy li commencé ci li nga xamante moom mooy jëb bi ba ci sikkim bi, yax sikkim foofu. Yaatuwaay bi mooy li commencé ci nopp bi ba ci beneen nopp bi ci tege. Ñaar loxo yi tamit bokk na ci farata yi nga masaa ko mooy li commencé ci cati baaraam yi ba ci ñaari tikku jare yi ba ci tikku jare yi. Tikku jare mooy fi ñu takk montre, fekkee góor bu takkee montre foofu muy placé wu, wala bu dee jigéen bu takkee ab lam. Al fawru ak gaaw bokk na ci farata yi ngay sësale, jublu ci sax maanaam ngay parax parax yi noonu loo def def la ca kii maanaam di ko xaw a yàkkamti noonu, déedéet. Daa jublu rek loo def rek def la ca tege, bañ a nekk ci diggante bi def dara xaaral mu yàgg doo ko def dara nekkaat say soxla, déedéet. Daa jublu rek loo def rek def la ca topp. Wa duxul ak tàbbi fi la aw xaati ci waxtu ya. Li tax ngay tiim nga bàyyi ba waxtam jot, munoo bu fekkee ne tisbaar dafa desoon moom moo tax ngay tiimal, munoo ba mu des 5 minute rek nga ne xaaral ma gaaw tiim. Waaw, dangay bàyyi ba waxtu tisbaar jot, après mu wóor na jot na nga doog a tiim. Min fa bokk na ci ittisaalu mooy jokko bi salaatu julli ga. Li tax ngay tiim nga jokkale ko julli gi. Waaw, ndax fi mu doon bu fekkoon da ngaa jàpp donc maanaam mën ngaa jàpp waxtu avant julli gi jot, nga jàpp waxtu avant julli gi jot te doo ci jokkale julli gi direct. Waaye bu dee tiim moom da ngay maam julli rek, maanaam da ngay tiim rek daal di ko ci jokkale julli gi. Kon léegi farata yi juróom-ñett la. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel mooy tiim ci pàkk bu laab, ñetteel mooy teg bu njëkk bi ngay teg ngir masaa sa kanam, ñetteel bi mooy ñoo ñeenteel bi mooy masaa kanam gi, juróomi mooy masaa ñaar loxo yi ba ci tikku jare yi, juróom benn mooy sësale loo def def la ca topp ba kanam maanaam tiim bi jeex, juróom-ñaar mooy waxtu wi tàbbi nga dugg ci waxtu wi, juróom-ñetteel mooy maanaam nga sësale tiim bi ci la tax ngay tiim. Waaw, gis nga fi ne tiim ni mu gàttee, waaye fi ne ni mu bëree ay farat tamit. Tax fi ne xam nga tiim moom ju weesuwul lu dul kanam, weesuwul lu dul kanam ak loxo. Waaw, tiim weesuwul lu dul kanam ak loxo, te fi ne gis nga loolu donc bëri ay kii lool ay farata. Lay na mu dugg ci lim lan la jublu ci pàkk. Ama sa'idu ndal pàkk Foofu moom aturaab mooy suuf, wa tuuba ak ban, wala xajaru ak doj, wala xajaru ak doj laa tartaa bu leen sikk sàkk. Léegi lan la jublu ci li nga xam moom la doon wax muy saxayit, mooy pàkk bu laab. Léegi pàkk bu laab mooy lépp loo xamante ni yoon may na la nga tiimee ci, dañ ko woowe pàkk bu laab. Loolu nag la ca gën moom mooy suuf. Suuf moo gën ci lépp loo xam ne danañ ci tiime. Waaw, waaye nag soo ko amut, am na yeneen alternative yoo xam nekk na fi nga mën koo jëfandikoo. Waaw, am na yeneen jàppandi yoo xamante mën nga caa, maanaam ba tey mën nga caa tiim, sariya may na ko. Waaye daal suuf daal mooy la ca gën moom. Wa tuubu maanaam ban, ban tamit may nañ nga tiim ci. Waaw, wala xajaru ak doj, laa tartaabu bu leen sikk sàkk. Waaw, xeeru ban bu fekkee ne maanaam xeer boo xamante ni ban la, maanaam nga xam ne soppeeku, lakkuñu ko, defuñ ko dara, man nga caa tiim. Waaw, doju kese nga xamante ni lu mel ne doju kew wala doju dënd yu mel noonu, mën nga caa tiim bu fekkee loxol doomu aadama soppiwu ko. Wa salju glace wala xadd xaadu ak banub rimb rimb jaa a dikk na fi naxli ca toxal ba, wa naxwuha ak yu niroog yooyu, ka sab xati nu mel ni suuf su xorom, wa ramli ak beeñ, wa ramli ak beeñ. Li nga xam moom mooy glace, maanaam sariya may na nga mën caa tiim. Ban bi nga xam mooy ban bu rimb, nga xamante ni ban bu rimb noonu muy jaxasoo noonu ak ndox mi, loolu tamit may nañ nga tiim ci. Léegi lañoo wuute ci ndax glace gi ak ban bi nga xam dafa rimbu, ndax maanaam da ngay jékki rek teg sa loxo noonu bu baax a baax noonu, waaw, wala da ngay laal ci kaw gi noonu dong massage sa kanam, loolu wuute nañ ci. Dafa ñoo day wax ne maanaam mën ngaa, bu dee glace wala ban bu rimb, mën ngaa teg sa loxo bu baax, su ko defee maanaam bañ a jékki-jékki rek massage ko sa kanam, waaye da nga ko xaar ba mu fendi, su ko defee nga doog massage sa kanam, nga doog massage sa kanam wala say loxo. Am ñooy diir mën ngaa teg noonu cat gi noonu ci kaw rek, waaw, nga xam doo teg bu baax waaye cat gi noonu rek, su ko defee daal di massage sa kanam. Waaye am na wut daal, kon nag yaay xool rek, waaw kay, ni nga koy defee ci ñaar yi. Mu ne nag ni ko noonu tamit li nga xam moom la ñuy wax suufu su xorom, ba tey mënees na cee tiim. Suufu su xorom mënees na caa tiim. Waaw, wax ci sax wax nañ ne maanaam jëmmi xorom sax fa nga xam fa lañ ko fa la nekk, maanaam mën nga faa fekk tiim ci. Wa ramli ak beeñ, ni ko noonu tamit beeñ tamit mënees na caa tiim. Wala may gis dëgganut te yamu mun tiim bil xusubi ci ay bant, wala jës si ak loso mat bu xan bu ñu togg bi xawli nuxu bi ci wax yi tànnif yi. Ne li nga xam moom la ñuy wax maanaam ay bant, ne dëgganut nga mën caa tiim, bant mu ne su cee tiim, lu mel ni garab, maanaam pot lampe, bant yooyu yëpp rek, maanaam matt yëpp rek mën ne su caa tiim. Waaw, bant daal mën ne su cee tiim daal. Kon liñ mën a tiim moom mooy suuf daal moom lañ mën a tiim, waaye lay saxee ci biir suuf moom, suuf di ko génne moom mën na su caa tiim moom. Waaw, suuf daal moom lañ mën a tiimee. Waaw, waaye bant bi daal mënee su caa tiim moom. Waaw, bant bi moom mënee su caa tiim. Loso tamit mënee su ci tiim, ma loso boo xam dañ koo togg, loso boo xam dañ kaa togg, ndax boobaa loxol doomu aadama soppi na ko. Waaye fekkee ne fa mu nekk rek fa lañ ko fekk moom, boobaa mën nga ko caa tiim. Waaw, fa ko suñ borom maanaam sàkk bàyyi ko, fekkee foofu nga ko fekk nga am loxol doomu aadama soppeeku ko, mën nga caa tiim. Waaw, bu ñu ko xasee ba jël ba togg ko moom di ko jaay ak jënd yu mel noonu moom mënees ko. Awil xasiiri wala maanaam li nga xam moom mooy basang, ak basang kenn mënu si caa tiim. Waaw, basang kenn mënu si caa tiim. Aw xasiisin wala ñax kenn mënu si caa tiim, saabitin bi aji sax, wa naxwi yi ak yu niroog yooyu, min kulli nabtin ak bépp gàncax naabitin bi aji sax. Xam laa wax léegi ne la lépp loo xamante ni suuf da koy saxal moom, mooy gépp gàncax koo xam day suuf, day sax, suuf koy saxal rek, yow moom mënoo caa tiim yi, mënoo caa tiim. Kon ñax moom kii mënu si caa tiim. Waaw, ak lépp bépp gàncax boo xamante ni maam day sax rek suuf rek mënee su caa tiim. Wa in maritta ndem feebar nga, xin inda xaitil xajar, inda xaitil xajar fa làqu doj wa, mooy fa ginnaaw miir ba, wa tuubi ak banu, maanaam awa tuubi ak ban ba, Wa tuubi ak kii ba, maanaam miiru ban ba, xataa aaqa ba gàllankoor jismaka sa yaram ak dara lor wa. Walam tajid te amoo man yati ku la indil bituraabi ci suuf, falaka ñeel na fii ci moom ruxsatu tawaabi, maanaam yombaluk Yàlla bi nga xam ne ci mooy nangu ak tuub. Waaw, nee na bu fekkee ne danga am feebar te léegi yow bi nga feebaree fi nga tëdd xëy na Yàlla dafa def mënoo jug daal ngir maanaam mën a jëfandikoo, maanaam mën a jëfandikoo suuf, jël suuf mën koo jëfandikoo, waaw, ngir maanaam tiim. Moo tamit ku la jot li suuf si nga xamante ni daal danga mënoo jug te it amoo ku la jot li suuf ngir nga mën a tiim. Kon su boobaa bu fekkee ne miir bi nga xamante ni moom moo la wër miiru ban la, nga xam ci ban lañ ko tabaxee te dara soppi, nga xam doomu loxol doomu aadama soppi ko, kon su boobaa mën ngaa tiim rek ci miir boobu noonu. Waaw, boobaa mën ngaa tiim ci miir boobu, ndax léegi yow danga ci da nga am ngànt, ndax léegi fi mu toll nii yaa ngi feebar, mënoo jóg fi nga tëdd, amoo kenn ku la jox suuf ngir nga mën a tiim, te amoo suuf, mënoo jóg ngir ma jëm jël suuf si, te léegi miir bi la tiim ban la. Waaw, dañ ko tabaxee lu mel ni ay doju keew wala doju dënd wala yu mel noonu, soo baa mën nga caa tiim ci miir boobu noonu. Waaye nag gis nga loola doo loxol doomu aadama suppi ko ndax ban kese la nag. Waaw, fasul ndi ab dog la fi sunani ci sunnay tiim. Sunu ay sunnam salaasatu ñett la, in taadudi ndem danga ko lim. Awaluha ba ci njëkk tajdiidu darbati yadi mooy yeesal dóorub loxo bi. Nee nag tiim moom ay sunnaam bariwul ndax ñett kepp la. Nee na sunanuhu moom salaasatu ñett dong la. Sunnay tiim moom ñett kepp la. Ba ci njëkk moom mooy tegu ñaareel bi nga xam moom ngay tegaat sa loxo, ndax xoon naa teg bu njëkk moom farata la, kon tegu ñaareel bi moom sunna la. Wal masu ak masaaga baynal koo'i ci diggante tikku jara yi wal mirfaqi ak conco bi. Li nga xamante ni moom mooy diggante li commencé ci tikku jara ba ci conco yi, loolu moom sunna la. Waaw, loolu sunna la. Li commencé ci tikku jara yi ba ci conco yi, diggante boobu moom sunna la. Nga xamante ni fi ne bi nga masaa sa loxo fi ne boole nga farat ak sunna, ndax fi ne bi nga commencé du masaa commencé cati baaraam yi ñëw ba ci tikku jara yi, fi ne foofu mooy farata fa la yem. Waaw, léegi nga jàll nag ba ci tikk ba ci conco yi, soo baax fi ne dugal nga sunna foofu fi mu toll nii. Waaw, ndax diggante boobu moom mooy sunna bi. Summa saalisatu sunna sunani, summa saalisatu sunani topp ñetteelu sunna ba tartiibu mooy ak toftale yaxum boobu dana matale. Ba ko ñetteel nag moom mooy nga toftale li nga xam moom mooy tiim bi, kanam jiitu loxo yi nga tegtalee ko noonu, maa xam loolu sunna la. Kon sunna yi moom mooy tegu ñaareel bi nga xam moom ngay tegaat maanaam ngir masaa loxo yi ak jëmmi masaa loxo yi li commencé ci tikku jara yi, li commencé tikku jara ba conco yi ak toftale maanaam tiim bi. Loolu moom mooy maanaam kii sunna yi. Alfadailu ngëneel yi, kon mu jàll nag ci ngëneeli tiim. Suma alfadailu topp ngëneel yi, tu addu def na ko lim arbaatan muy ñeent. Awaluha ba ci njëkk tasmiyata mooy wax bismillah fal tasma, kon nanga ko diglu. Nee na li jiitu ci ngëneel yi tiim moom mooy bismillah. Moom sax dafa njëkk lim ñaata la, mooy ngëneel yi tiim ñaata la, mu ne ñeent la, ñeent képp la. Waaye nag lan moo jiitu mooy wax bismillah. Ok, waqaddimil yumna, na nga jiital ndeyjoor ba alal yusra ci càmmoñ ba. Nee na boo dee tiim nga jiital ndeyjoor teg ci càmmoñ, lu mel ne loxo ak maanaam loxo yi boo koy masaa nga jiital loxo ndeyjoor bi teg ci càmmoñ. Nee na loolu ngëneel la. Ngëneel mooy loo xamante ni day gën a yokk saw tiyaaba rek, nga xam boo ko defee day gën a yokk say tiyaaba, kon te tiyaaba moom du doy. Moo tax mu ne wax xaddi bi na nga jiital al yumna ndeyjoor ba alal yusra ci càmmoñ ba, kama fi xëy kama taqaddama comme ni mu jiitoo fi xëyrihi ci dul tiim fadiyatan muy ngëneel. Waaw, ni ki maanaam lu mel ni jàpp yooyu yëpp wax nañu la ak ci sangu farata yëpp rek, maanaam lépp loo xam dafa am ndeyjoor càmmoñ daal jiital ndeyjoor teg càmmoñ. Waaw, moo tax mu ne kon bokk na ci ngëneeli tiim nga jiital ndeyjoor bi teg ci càmmoñ bi. Ok, wa hakaza ni ki noonu taqdimu zahiri ziraa, maanaam Jiital bitib xasab bi. Wa hakaza niki noonu taqdimun ak jiital zahiri ziraa mooy bitib xasab aydan ba tey ala baatinihi ci biiram duna nisaa ci du xëccoo. Nee na bokk na ci ngëneeli tiim nga jiital li nga xam moom mooy loxo bi boo koy masaa nga jiital biti gi teg ci biir gi, ndax loxo mooy dafa am biir am biti. Waaw, biir gi mooy fii maa ngi ma xam nga mënu ma la ko won, waaye dafa am na biir am biti daal. Waaw, nga jiital biir gi teg ci biti gi nag, loolu ci ngëneel la bokk. Wa qaddim man na nga jiital, wa qaddiman da nga jiital muqaddamal a'daay la ñuy jiital ci cër yi. Waaw, alal mu axari ca maanaam alal mu axari ci mujj ga, alal mu axari ba ci mujj ga belas tis na ci lu ak sette. Nee li nga xam moom mooy loxo yi bi nga xamante ni yaa ngi koy masaa, dañoo bëgg nga commencé cati baaraam yi, ah ñëw ba ci conce yi, commencé conce yi ñëwaat ci cati baaraam yi. Waaw, bëgguñu nga commencé ci conce rek ñëw ci baaraam yi ñëwaat ci conce, waaye dañoo bëgg commencé ci cati baaraam yi masaa mu ñëw ci conce yi, nga jóge ci conce yi dugg noonu nag masaa biir gi daal di ñëw ci li nga xam mooy cati baaraam yi nga commencé woon. Waaw, xam nga li mu la njëkk leeral moom mooy booy masaa loxo yi, jëm bi masaa loxo yi nga jiital biti gi teg ci biir gi, waaye tamit bokk na ci ngëneel itam ba tey nga commencé cati baaraam yi ñëw ci conce bi, commencé woon conce bi daal di ñëwaat ci cati baaraam yi nga xam moom commencé woon. Mu jàll nag lan mooy li nga xam moom mooy toj tiim, mooy yàq tiim. Amaa nawaaxidun ndaal li nga xam moom mooy firi ak tiim jamian mboole seen, wa kama taqaddama comme ni mu jiitu woon minal wudu ci njàpp muttaxal lu mu mën di doon. Ne lépp loo xamante ne waxoon nañ la ci njàpp ne dana boo jàppoo def ko rek mu yàq sam njàpp rek, fi ne boo tiimee def loo rek mu yàq sam tiim. Kon lépp loo xam dana yàq tiim maanaam dana yàq njàpp, lépp loo xam dana yàq njàpp dana yàq tiim. Waaye nag illa li naylil maa'i ba mu des amum ndox min xabli duxul njëkk tàbbi waxtu wa, laa ba'dahu waxuñu ginnaaw bi nga xam moom nga tàbbee ci julli gi, kama nas kam ni mu nekkee ci yax ba bii ci mu annabil aji, kama nas comme ni mu yaxalee bii ci mu annabil aji xelu ji. Nee na am na nag loo xamante ni dana yàq ab tiim, waaye fi ne loolu mënut a yàq njàpp. Mooy nag bu fekkoon da ngaa jàpp tey, ah bi nga jàppoo pare rek laata ngay julli di kàbbar, maanaam robinet bi daal di xelli nga am ndox. Waaw, laata ngay maanaam ngay dugg julli gi daal moom ndox daal nay am. Ok, kon su boobaa su fekkee ne li des ci waxtu yu bari na, nga xam léegi tey mën ngaa dem jëfandikoo ndox moomu daal di ñëw am ci julli gi ab rakka, kon su boobaa da ngay daal di bàyyi njàpp tiim boobee te dem jàpp ji. Nga xam léegi ci mi nga tiimoon daal na yàqu, su ko defee da ngay daal di dem rek daal di jàpp daal di ñëw. Nga bàyyi xel ne nag suñ la waxee ne la maanaam bi nga tiimee dem ba bëgg a julli maanaam gis ndox am, bu fekkee ne mën ngaa dem jëfandikoo ndox mi am ci julli gi ab rakka, bu ñu la waxee am julli gi ab rakka jubluwuñ ci maanaam masalan tey imaam baa ngi nii taxaw diggante balaa moo wax asalaamaaleykum rek nga dem jàpp rek ñëw ci am ci julli gi ak julli am ci benn rakka, déedéet, jëmmi julli gi yëpp lañ la jublu, maanaam waxtu julli gi lañ jublu, waaye jubluñ la maanaam wax diir bi nga xam moo la imaam bi julli. Ok, nga bàyyi xel loolu. Xëy na jubluñ laa wax ne la maanaam imaam bi taxaw na di julli, maanaam yaa ngi bëgg a dem di kàbbaar ngir ànd ak moom, ndox am na, bu fekkee ne mën ngaa dem jëfandikoo ndox mi amaat ci rakka bi, amaat ci julli imaam bi ab rakka, jubluwuñ ci loolu, maanaam jëmmi waxtu julli gi yëpp lañ la wax. Waaw, kon loolu nga bàyyi xel. Waaw, xam ne buñ la waxee ne la nga dem jëfandikoo ndox mi amaat ci julli gi ab rakka, mooy jëmmi julli waxtu julli yëpp waxtu julli gi. Waaw, kon fi ne bu fekkoon waxtu julli dafa xat a xat ba nga xam ne tey loolu mënoo ko ci, da ngay daal di rek maanaam doyloo tiim boobu te daal di julli. Waaye nag lan mooy xew bu fekkoon tey léegi da nga allahu akbar nag kàbbaar nga ba pare, kàbbaar nga ba pare, léegi nag far ndox am, kon su boobaa Doo dagg julli gi, da ngay wëy rek, ndax da ngay wëy ca lool rek, ca doyloo tiim boobu noonu. Xam na tere na alxibru fóore ba allasi ka nga xamante ni waa wat na al fiq xat jumia booleef na far day ni ñaari farata fi tayammum ci benn tiim. Nee na boroom xam-xam yi yëpp maasi nañ ci wax ne ab benn tiim moom mënoo koo jël julli ci ñaari farata. Boroom xam-xam yëpp maasi nañ ci, waaw, boroom xam-xam yi maasi nañ ci wax ne li nga xam ne si moom mooy ab benn tiim moom mënoo koo jël julli ci ñaari farata. Moom kay moom benn farata képp nga ci man moom, waaw, benn farata daal moom may nañ la nga tiim julli ci benn farata, waaye mënoo caa boole maanaam ay ñaari farata wala sax nga cee boole ñett. Taa kay laakin na nawaafil, waaye naafile ya kasiir ñu aji bari bi ci moom jaa'isatun aji dagan la, innu yet dem yéeneef na ko fanta bi na nga yow. Nee na su fekkoon ne tey nag danga caa yéene, maanaam dangaa tiim ba pare ngir julli farata, bi nga jullee farata pare léegi nga bëgg caa teg yeneen naafile, kon soobaa maanaam mayees na lool, waaw, mayees na la maanaam nga tiim ngir julli farata ginnaaw bi nga pare maanaam teg ci yeneen naafile su fekkee ne yéene woon nga ko ci. Waaye ni ki noonu tamit may nañ la nga tiim naafile benn tiim nga julli ci ay naafile yu bëree bëree bëri. Moo tax ma laakin na nawaafile, waaye naafile kasiir yu aji bëri bii ci moom jaa'isatun aji dagan la nuwiyat ndéem yéeneef na ko fante bi na nga yow. Nee benn tiim boobu may nañ la nga def ci ay naafile yu bëree bëree bëri su fekkee ne yéene nga ko ci. Inna la si nag nga xamante ne xat tayammama tiim na li farata ñeel farata jaasa dëggal na lahu ñeel na ko baadu ginnaaw ba nawaafilu ay naafile kama lahu comme ni nga xam noonu la ko ñeele tilaawatun jàng alxuraan maa tawaafi ànd ak wër kaaba gi, mooy wër kaaba gi nga xamante ne du farata sunna la, mas mushafin ak laalu kaamil bilaa xilaafin ci lu maanaam wuute bi charte niyati ci charte bi yéene ba maa tisaali ànd ak jokk ga maa duxuulil waxtu ànd ak tàbbi waxtu wa bi tawaali ci ak méngale. Nee nag li nga xam moom mooy farata yi loolu leeral naa ko sax waaye daf koy leer dama caa yëggutoon. Mën ngaa tiim ngir julli farata, nga xam da ngay tiim ngir julli tisbaar masalan, nga tiim bi ngay julli tisbaar nga yéene ci nag ginnaaw boo pare teg ci yeneen naafile, waaw, mel ni ñeenti rakka yi nga xam moom ngay dawal ginnaaw boo pare, waaw, wala nga teg ci jàng alxuraan wala laal kaamil wala wër kaaba gi, yooyu yëpp rek mën nga ko, waaw, mën ngaa tiim julli tisbaar gi après teg ci yii yëpp, waaw. Kon mën ngaa tiimal farata, mën ngaa tiim ngir julli farata soo paree teg ci yeneen ay naafile, te su fekkee ne maam nag day sart, dañ ci sart nag nga yéene woon ci loola, waaw, nga sart nga yéene ko ci après jokkale ko ci te fekk loola tamit waxtum jot, waaw. Moo tax fekkan da nga naafile, fekk na nga julli farata nga tiim nga ngir julli farata yi ba pare nga caa teg li nga xam mooy wër kaaba gi ak laal kaamil ak maanaam ak naafile yu mel noonu yëpp mën nga caa teg su fekkee ne maanaam nag yéene woon ko ci, te bu fekkee luy am waxtu la nga waxtu loola dugg. Wa in tayammamta dem tiim nga di nafli ngir naafile fal tu gis daganal na bi dagan na bii ci moom jamia ma mbooy la nga xamante ni zakar naa tudd nañ ko fi rajis ci woy wa, waaw. Illal farida tam des farata fa innaha nag moom mu ne a teref nañ irdaafuha ak toxalam fi xayriha ñeel lu dul moom fi maa ci am suriya yoonal fi nañ ko. Nee na li nga xam moom mooy naafile moom su fekkee da ngaa tiim ngir naafile moom man ngaa tiimal naafile ba pare tegaat ci yeneen lu mel ni jàng alxuraan waa wër kaaba gi wala laal kaamil beeg yu mel noonu, waaw. Nee na bu fekkee da ngaa tiim ngir naafile ba pare tamit soo ba tey it lañ la waxoon ne la boo tiimee ngir julli farata te yéene maanaam def ci alxuraan mooy jàng alxuraan teg ko ci wala wër kaaba yu mel noonu, noonu lañ waxee foofu. Ni ki noonu tam bu fekkee da ngaa tiim ngir naafile soo baa tamit mën ngaa def yeneen yi mu la waxoon ci ginnaaw, waaw. Ba mu des nag maanaam farata li nga xam moom mënoo ko moom mooy tiim ngir naafile bi nga temee nag ngir naafile ba pare teg ci farata, Loolu moom mënoo ko moom. Waaw, loolu moom mënoo ko. Nga tiim ngir naafila ba pare daal di jàll teg ca farata, déedéet. Farata gi kay toujours moom dañ koy topp, waaye moom du toppe. Waaw kay, toujours maam farata gi maam dañ koy topp, waaye moom du toppe. Masalan su fekkoon tey tisbaar dafa jot, munoo jekk wala yor-yor, munoo jekk-jekk rek tiim, waaye sax bu dee fekkoon yor-yor la moom boobaa, te fekk yow xam nga yor-yor bi comme tudd naa ko faa mu leeral ko ndax xaw naa wute sax li ñu bëgg a wax. Waaye fekkoon yor-yor la te yow yaa ngi fi nga nekk nga xam am ndox képp nga ñàkk, boo amoon ndox jëfandikoo ko yooyu jamono moom nga xam ne boo amoon ndox jëfandikoo feebaroo dara jotul la, ndox képp nga ñàkk, yooyu jamono laa la mënoo tiim ngir julli yor-yor gi. Ok, waaye nag léegi su fekkoon ne maanaam tisbaar dafa jot, tisbaar dafa jot léegi amoom ndox, mënoo jékki-jékki rek maanaam tiim daal dawalal ñeent raaka yi nga xam mooy jiit tisbaar, daal di ñëw teg ci li nga xam moom mooy tisbaar. Ok, loolu moom mënoo ko. Li nga man kay mooy tiim daal di julli jëmmi tisbaar gi, daal di ci yéene nag bi ngay tiim yéene ci teg ci maanaam ñeenti raaka yooyu ci teg. Ok, noonu la man nga koy defee. Ok, man tayammama ku tiim li fardi ñeel naafe atama, li fardi atama ñeel, man tayammama ku tiim li fardi la atama ñeel faratay gee, jaasa dagan na lahu ñeel ko al witraani ñaari wit, maanaam wet witar. Al witraani mooy witar. Baax daa ci ginnaaw ba ifham na nga dégg bi charte an yakuna ci charte mu nekk zaali muttasila di aji jokk bi xayri taxiirin ci ak yeexe, kama xalaa comme ni mu woye woon xablu ci bu jiitu, kama xalaa comme ni mu woye woon xablu ci bu jiitu. Nee na da nga xam moom mooy gee, su fekkee ne da ngaa tiim ngir julli gee, boo paree tamit mën nga caa teg li nga xam mooy safa ak witar, mën nga ko caa teg, waaye nag ci sartu nga yéene woon ko ca. Waaw, nga yéene woon maanaam jokkale ko ca, jokkale ci li nga xam mooy safa ak witar gi. Ok, nga bañ koo yeexee nag, maanaam boo paree jullee gee pare nga teg ci li nga xam mooy safa ak witar gi. Wa in tayammamta ndem tiim nga wa anta te yow junubun aji amee janaba nga, fa niyatun yéene, fa aw jabu waral nañ niyatun ak yéene min haa ci moom alayka war la. Nee na su fekkee ne tamit dangaa amee janaba te léegi maam julli jot amoom ndox, tiim mooy sa farata, léegi nga war a tiim, bul tiim rek ngir tiimu maanaam comme julli noonu, waaye nga xam maanaam tiim boo xam doo ci boole waale janaba, da ngay maanaam jëmmi tiim da nga ciy boole waale janaba ji, waaw, da nga ciy yéene waale janaba ji. Waaw, ndax léegi fi mu doon nii boo xoolee day mel ni ñaari laaba la war, ndax da nga fi ne war ngaa amee laabu sang farata gi da dem jàpp, waaye léegi bul tiim tiimu julli rek, waaye da ngay tiim ba pare boole waale ci tiimu maanaam janaba ji, da nga ko ci boole waale. Waaw, léegi ba nga ci yéene waale janaba ji. Waaw, boo dee tiim moom da nga ci yéene waale janaba ji. Wa in taraktaha ndem bàyyi nga ko la tayam fa tiim nga, fa tu'id na nga bàyyi, na nga baamtu, fa tu'id na nga baamtu asalaatu julli ga duna waxam ci ak njuumte. Nee na su fekkee ne maanaam bi ngay tiim da ngaa tiim tiim rek maanaam julli noonu mel ni ko amewut janaba, kon soobaa nga xam da nga caa yéene wala yéene waale wóor ci janaba yi, waaw yéene waale wóor ci janaba yi, kon soobaa da ngay baamtuwaat julli yi ba faaw. Fasu ndeeb dog la fil xaydi ci mbërëk, muy reegal. Mbërëk mooy baatu wolof bi, reegal mooy baatu français bi. Wa muddatihi akub diiram, maa la nga xamante ni yataallaqu dana aju bihi ci maanaam mbërëk. Bunt yi daf ci jàngale nga xam moom lañuy wax reegal akub diiram, diir bi nga xam moom lay am ak la ci aju lépp moom lay jàngale ci mbërëk. Am ay att yu bari nag yoo xamante ni aju na ci. Moom nag moo tax ma ne wa xuyyadu nisaa, wa xuyyadu niswaani, mbërëgi jigéen ñi fi taqsim ci ak séddale salaasun ñett la. In utta ndem liibef na ko alal maalumi ci lañu xam. Yeneen mbërëg moom dañ ko séddale ci ñetti xaaj. Ñi nga xam ñooy gis reegal ñoom ñett lañ, Jigéen ñi nga xam ñooy gis régal ñett lañ. Zaatub tidaa in mooy boromuk tàmbali, koo xam mu ngi koy doog a gis. Ba'daha nekk ci maam zaatub tidaa in boromuk tàmbali, koo xam musta gis régal, kooku mooy benn bi. Ba'daha nekk na ci ginnaawam mu'taadan, ku ko baaxoo gis, koo xam gis na ko gisati ko. Ok, mooy ñaareel. Wa xaamilu aji ëmb tar joo xam dana yaakaar bii ci wàllu ifaada njariñ. Ki nga xamante ni tamit dafa ëmb, maanaam day gis li nga moom mooy régal, waaw, muy mbërëg. Waaye nag ñaari ku ëmb moom du faral di gis régal, waaye ci kàttanu suñ borom ak coobareem ci la mbir yi doxee ba tey bu ko soobee ki ëmb gis régal. Moo tax sariya bàyyi na ko xel ki ëmb moom bu ëmbee ba gis tey gis régal tamit atte baa ngi fi taxaw di ko bàyyi, maanaam atte baa ngi nii taxaw mu ngi fi. Ndax tamit danañ wax ne ki ëmb moom saa bu nit ëmbee maanaam day du mën a gis régal, ok, du mën a gis maanaam régal. Waaye nag su gisee régal gi daal am na atte bu fi nekk, atte moom mu ngi fi. Wa aksarul xaydi gën ngaa bëri reegal lisa tibtidaa ngir borom ñeel ki nga xam lisa tibtidaa ñeel boromuk tàmbali xëyun 15 la minal ayyaam ci ay bis indal muqtada fa nga ñu roy. Nee na ki nga xamante ne musta gis reegal, maanaam mu ngi ñii di ko doog a gis, kooku diir bi nga xamante ni moom la am, diir bi nga xam moom lay am ngir jeex 15 fan la. Te it li koy waral moom ñaari benn dong la, ñaari yi moom mooy waral reegal, mooy bu fekkee ne daal nit ki mëgiwut ba ëpp ci yenn kii yi dana ko gis. Bu fekkee ne feebaru tamit dana ko gis, ndax feebaree bu gisee deret jooju maanaam deret jàngoro la. Ok, deret joo am, boobaa deret jooju deret jàngoro la. Bu fekkee ne magiwut nag ba ëpp ci wàllu ci yenn âge yi, kon soobaa tamit mën na ko bañ a gis. Waaw, bu fekkee ndaw ba ëpp tamit mën naa bañ a gis maanaam deret jooju. Kon léegi maanaam mu wax ne diir bi nga xam moom lay am nag ngir maanaam jeex ci ki nga xam mu ngi koy doog a gis, diir boobu nan lay toll? Mu ne léegi diir boobu 15 fan la. Ki xam moo koy doog a gis 15 fan la. Léegi nag su fekkee ne ci biir 15 fan yooyu maanaam ci la jeex, fa lillahi alhamdu baax na. Waaye su fekkee ne weesu na ko moom, su boobaa na xam ne loolu nekkatul dereti reegal, waaye léegi dereti jàngoor la, mu jàpp maa mu dem sangu ji te nekkaat ci ay jaamu yàllam. Amal lazin daal ki nga xamante ni i'taara baaxoo na bi ci moom min qabli za njëkk lii, fa tilka loole mooy ay li mu jubli aadatuha aadam zaaka loole zaaka xusa na xusa fa tilka loole ay li mu jubli aadatuha mooy aadam xusa ni nga jàpp zaaka loole. Ki nga xamante ni maanaam régal moom gis na ko gisati ko gisati ko, kon su boobaa day xool la nga xam moo moom war a aadaam, maanaam li nga xamante ni tey ñaari su ko daan gis rek diir boobu lay am rek daal di jeex. Masala mu ngi mel ni rek bu ko daan gis day toll ci maanaam 5 fan jeex, 5 fan la naka jekk aadaam moom mooy 5 fan rek deret daal di jeex. Ok, kon su boobaa su gisee regal maanaam day jàpp ci aada jooju rek, moom fa lay jàpp aada jooju rek lay topp. Waaw, gisee regal moom day jàpp 5 fan yam daa am. Léegi su fekkee ne maanaam am na 5 fan jàll te jeexul, da ci yokk 3 fan, loolu sax dana ko leeral ci kanam. Moo tax mu ne fa in tamaada bu continuer bi ak moom ak damm daraja fal tazid na dolli salaasara ñett mi ayaam ci ay bis laa taxit bul jenk maalam tujaawis li fekk jéggiwut tilka xamsata asar yooyu, tilka xamsa asar yooyu 15 yamoon ci ay bis, fala zaydan di ak dolli hunaak foofu yontaba def na xalam, yontaba def na xalam. Nee su fekkee ne maanaam léegi 5 fan yi mu daa am ngir jeex tey daf ko am léegi jeexut, mi ngi continuer di ko gis, mi ngi continuer gis deret ji, kon su boobaa da ca yokk 3 fan. Bu ci yokkee 3 fan nag jeexut, maanaam du tee day xam ne rek Léegi li muy gis moom dootul deret régal, waaye dereti maanaam kii jàngoro la, dereti jàngoro la, moom jàpp sangu kii yëpp. 3 fan yooyu mu ciy wóorlu nag, maanaam ci àtteb régal nekk, du tee maanaam yañ ko aaye woon yëpp dañ ko aaye ba léegi, mel ni ay jullee ko war ak yëpp, ndax ci àtteb régal la nekk ba léegi. Ok, li fekk ëppul 15 fan daal, day xool aadaam rek, fu aadaam yem mu aada jëm daa nga xamul daa gis. Bu fekkoon tey 13 fan moom moo daan aadaam, tey ba amee 13 fan jiixut, du ci loolu 3 fan, ndax ba ci loolu 3 fan day ëpp, kon 16 fan lay doon. Kon boobaa 2 fan dong la ci doon dolli wóorloo. Su 2 fan yi jeexee moom bu taxee bu koy gis ba léegi, su ko defee boobaa mu dem jàpp, mu dem sangu ci, xam ne loolu deret jàngoro la, te dem jiima seeti docteur. Su fekkee ne tamit maanaam tey aadaam moo dem 14 fan, maanaam 14 fan te jeexul, kon du ca dolli ñaar, du ca dolli ñett, benn képp la ci dolli, te benn boobu jeexee mu xam ne léegi li muy gis léegi doonatu deret regal, waaye nag léegi dereti jàngoro la. Su ko defee maanaam mu dem sangu ji te seeti docteur. Kon li fekk ëppul 15 fan daal, maanaam mën na cee dolli 3 fan, 15 fan moom mënu ko weesu. Moo tax mu ne tamit mu jàll ci ki nga xam moo ko ñetteel, ak sarhu gën ngaa bëreem li xaamili ñeel aji ëmb baada abi ginnaaw 3 weer, ginnaaw baada abi ginnaaw ñett min ashurin ci ay weer, fa hiya moom moo fa hiya 15 fan yow man ci ay bis, oxsib ma maanaam nanga ko lim. Wa naxwuha ak yu niroog yooyu. Nee na ki nga xamante nag maanaam reegal moom daf ko gis ci waxtu nga xamante ni ci la ëmbee, toll ci diggante wu ci la gis reegal, ndax dañuy wax ne reegal bu koy nit gisee day tegte ne ëmbut, waaye fi mu toll nii bu fekkee ne ëmb na ba pare daal di koy gis daal ci ginnaaw bi nga xamante maanaam bi mu ëmbee ba am 3 weer la gis reegal, bu fekkee ne bi mu ëmbee ba am 3 weer ci la gis reegal, li commencé foofu 3 weer yi ba ci 6 weer yi, diir bi nga xamante ne ci la reegal gi maanaam di yàgg, loolee moom mooy maanaam 15 fan wala lu ko niru. Lu ko niru nag moom mooy mën naa yàgg ba egg ci 20 fan. Xam 15 fan yi daal mooy maanaam deret ji mën na koo yàggee, waaye nag mën naa 15 fan mën naa dem ba ci 20 fan, waaye nag 20 fan yi moom suñu ko weesu moom. Waaw, mën naa dem ba ci 20 fan, waaye 20 fan yi moom suñu ko weesu. Waaw, bu ko naree weesu rek na xam ne loolu moom deret jàngoro la, xam ne loolu deret jàngoro la, mu dem sangu ci. Waaw, kon ki nga xam dafa ëmb ba ay li ëmb gis régal da commencé 3 weer yi moom ba mu 6 weer ci ëmb bi, kon waaw fu mu gisee rek loolu mooy àtteem, maanaam deret ji mën naa dem ba ci 20 fan, waaye 20 fan yi moom mënoo ko weesu moom, su ko gis ko weesoo rek deret jàngoro la. Ba dawin ginnaaw 6 min ashurin ci ay weer, kaafan mooy 20 min ayyaam ci ay bis, dur yi xameef na ko addu ab limam. Nee na su fekkee ne tamit tey maanaam dafa ëmb am 6 weer daal di gis régal, kon subaa lan mooy àtteem? Nee na kon àtteem moom mooy deret ji gën ngaa yàggam mooy weer. Li ko ma mën naa am deret ji mën naa yàgg ba am juróom, maanaam gën ngaa diiram bi nga xam moom mooy ab yàggam mooy 20 fan, 20 fan, waaye nag mën naa ëpp 20 fan, mën naa dem ba ci weer. Waaw, moo tax mu ne ginnaaw bi nga xam ne daal am na ba am 6 weer, la commencé 6 weer ca la gis régal, kon lii àtteem mooy weer wu mat sëkk mooy maanaam gën ngaa yàggam. Bu amee weer te maanaam dañut mu ngi continuer di gis deret yooyu, kon subaa na xam ne loolu deret jàngoro la. Ok, léegi nag xëy na mën ngaa laaj na léegi waa kay su fekkee ne tamit daa ëmb rek avant muy am 3 weer ci la gis régal, lan mooy àtteem? Ba tey it maanaam sariya bàyyi na ko xel. Su fekkee ne dafa ëmb te amagul 3 weer, xam diir bi mu ëmbee ba ca 3 weer ya, foofu fu mu ko fi gisee rek kon day xool maanaam aada, maanaam lu njëkk la mooy 15 fan. Waaw, kon bu fekkee dafa ëmb rek ba kanam am ñetti weer, diir boobu moom lu mu ko fi gisee rek àtte mooy 15 fan. Waaw, li commencé ci ëmb bi ba ci 3 weer, fu mu ko fi gisee ci diggante moom mooy 15 fan. Loolu lañ gën a sukkandikoo. Kon loolu moo ci aju. Murha Maanaam nañ ko digal bi talfiixin ci ak tàppe li kay tukammila ngir mu mottali aadatu adam isan xitaaxu ndem dogg xasala am na, isan xitaaxu ndem dagg xasala am na. Nee nag su fekkee ne maanaam ni muy gisee maanaam deret ji dafay jël, tey da koy gis, suba du ko gis, ginnaaw suba am gis ko, ginnaaw suba du ko gis, xam day jiirlal daal. Ok, day jiirlal nii. Soo baa léegi du wàññi bis yi nga xam tamit gisu ko, du ko wàññiwaale. Bis yim gis rek lay wàññi. Waaw, bis yim gis moom rek lay wàññi ba lim bi mat. Su lim bi matee te jeexut, ko defee mu dem sangu ji. Waaw, su fekkee ne tey dafay gis tey, suba du ko gis, su ko defee bis bu mu gis tey ak ginnaawaat suba moom lay boole wàññi ko muy ñaari fan. Kay noonu la koy topp di ko topp ba lim biñ ko wax rek. Su lim bi matee boobaa mu xam ne maanaam lii jàngoro la, su ko defee mu dem sanguta, maanaam jéem a dem daal di maanaam xool kii docteur. Léegi nag fii nag fi laay taxaw ngir leeral nag, ndax léegi nit ki mën naa am deret régal. Leeral bi maa boo ko digloo bàyyi ko xel, mën naa xaw mel lu lënt nii, waaye boo ko bàyyi xel dëgg rek mën ngaa gis li may wax bu leer nañ. Ndax nit ki mën naa amee deretu régal, sangu ba pare, maanaam amaana sax ñaari julli yi nga xamante ni ñaari julli war ko tam bañ koo julli, amaana génn julli maanaam waru ko ci, geneen julli war na ko ci, te yëpp maanaam daf ko war a xam. Kon léegi foofu laay leeralee. Léegi su fekkee nit ki tey dafa amoon deretu régal ci waxtu yi avant, maanaam li nga xam ne avant timis di jot, dafa amoon deretu régal avant timis di jot, nemmeekoon na maanaam gis ne deretam jeex na. Léegi dañuy xool diggante bi nga xamante ni timis gi maanaam mu jot, mënees na fay julli juróomi rakka, waaw, wala mënees na fay julli juróomi rakka, wala mënees su ko fay julli. Su fekkee ne xool nañ diggante bi nga xamante ni moo des ci timis jot, mënees na fay julli juróomi rakka, nga xam mën na fay dem sangu fi am fi juróomi rakka. Kon soo baa naan ko léegi tisbaar ak takkusaan ñaar yëpp war na la. Su fekkee tukki woo demoo fenn daal, nga xam yaa ngi fi, deret sa deret jeex na, xool nañ maanaam li tee maam jant bi so timis jot, loola mën na juróomi rakka, nga xam mën ngaa dem sangu dikk am julli juróomi rakka. Kon su waay naan léegi dama nga sangu te ñëw julli maanaam tisbaar gi ak takkusaan gi, ndax ñaar yëpp war na la. Su fekkee ne yeex na ko ba mu raw ko nag, du tee boobaa mu nekk ci aw loosam te dana ko fay. Su fekkoon nag tey maanaam la nga xam moom bi nga xamante ni deretam jeex na, léegi la ca des daa toll ci matul maanaam matul juróomi rakka, ñeenti rakka képp la ci mën a julli. Kon su boobaa bu fekkee la ca des matul juróomi rakka, ñeenti rakka képp la ci mën a julli, kon su boobaa kii bi da koy li nga xam moom mooy takkusaan gi moom moo koy war, waaye tisbaar gi moom wàcc na ko. Waaw, takkusaan gi moom moo koy war, waaye tisbaar gi wàcc na ko ndax daf ko fekk ci jamono yi deret. Li nga xam moom moo ko war moom mooy takkusaan. Kon su fekkee ne maam daal yaa ngi fi nga nekk, tukki woo di moo fenn, te julli gi moom te sa deret jeex na, sa deret jeexee ñu xool léegi li tee jant bi so, ñu xool ne ah jant bi kat li ko tee so mën na fee dem julli fi ñëw am fi juróomi ràkka. Kon dañ naa ko léegi tisbaar ak takkusaan ñaar yëpp la war, demal nga sangu ji gaaw am fi maanaam julli fi. Léegi ni nga li tax ñu la bu fi mënee julli juróomi ràkka ñaar yëpp war na ko mooy day def ne maanaam julli moom saa boo dugalee benn ràkka, boo ko dugalee benn ràkka rek, su ko defee maanaam lépp julli gi day mel ni maanaam julli nga ko jox toon. Kon soo waa juróomi ràkka yi benn ràkka bi lay de maanaam waa benn ràkka bi ñeenti ràkka yi lay julli, julli ko tisbaar, benn ràkka bi mu dugalal ko maanaam takkusaan, après maanaam julli ñaar yëpp. Waaw.
Bu fekkoon tey dafa nekk ci li nga xam moom mooy ab tukki, kon dañuy xool su fekkee ne dafa nekk ci ab tukki léegi deretam jeex, dañuy xool bu fekkee li des di tee jant bi so ndax mat na ñetti, mënees na fay julli ñetti ràkka, ndax mënees na fay dem sangu fi farata ñëw julli fi ñetti ràkka, ndax mënees na ko fi. Su fekkee loolu mënees na ko fi, kon soobaa dañ naan ko léegi tis maanaam non, bu fekkoon ne mënees na fay julli ñeenti ràkka, waaw, su fekkee ne dafa waaw, su fekkee ne maanaam dafa nekk ci ab tukki, dafa nekk ci ab tukki léegi deretam jeex, dañuy xool waaw, bu fekkee ne dafa nekk ci ab tukki moom dañ naan léegi bu fekkee ne mënees dafay julli ñetti rakka njëkk maanaam jant bi waaw, bu fekkee ne maanaam léegi dafa nekk ci ab tukki, dañ naan léegi su fekkee dafa nekk ci ab tukki te léegi gis na ne deretam jeex na, gis na ne deretam maanaam jeex na, léegi dañuy xool li tee maanaam jant bi so, su fekkee ne mën na fay julli, mën na fay dem sangu am fi ñetti rakka, kon dañ naan ko tisbaar ak takkusaan war na la. Li tax loolu moom mooy soo nekkee ci ab tukki te tukki mat doxu bàññi, dañ lay may julli matoon ñeent nga wàññi ko def ko muy ñaar. Kon su fekkee ne mën na faa li tee jant bi so mën na faa dem sangu am fi ñetti rakka, kon soobaa tisbaar takkusaan ñaar yëpp koy war, daf koy julli. Su fekkee ne sàgg na ko ba mu raw ko it du tee maanaam mu nekk ci aw loosam mu war koo fay. Waaw, ñaar yi kon boobaa daf koy dugalal tisbaar benn rakka mu dugalal ko li nga xam moom mooy tàkkusaan, maanaam ndax benn rakka boo ko dugalee ab julli rek mel na ne julli nga ci waxtoom yëpp. Kon loolu mooy li aju ci tisbaar gi ak tàkkusaan gi. Leeral naa su fekkee dafa nekk ci ak teew nga xamante ni maanaam tukkiwut, ak bu ne bu fekkee dafa tukki. Léegi nag mu dikk nag su fekkoon ne maanaam tisbaar la, bu fekkoon ne timis ak gee la, bu fekkoon timis ak gee la, dañ naan li nga xamante ni moom mooy deretam léegi jeex na, dañuy xool li tee maanaam fajar fenk. Bu ñu xoolee diggante bi gis na kat mën na ñeenti ràkk, man sa fay dem sangu am fi ñeenti ràkk. Kon soobaa kon dañ naan ko demal nga sangu ji te ñëw julli sa ñeenti ràkk, julli ñeenti ràkk. Su ko defee bu fekkee ne dem na sangu ji ñëw am fi ñeenti ràkka, maanaam mën naa dem sangu ñëw am fi ñeenti ràkka, kon boobaa timis gi ak gee gi ñaar yëpp war na ko. Su sàgganee ba mu raw ko it du tee mu nekk ci aw loosam mu war koo fay, war koo fay. Waaw, bu fekkee ne sàggane ko ba mu raw ko it du tee mu nekk ci aw loosam te daf ko war a fay. Loolu nag bu fekkee ne maanaam dafay tukki wala mu teew ñaar yëpp ci yem. Waaw, bu fekkee ne daal dafay tukki wala moom mu nekk ci ab teew léegi deretam jeex, ñu xool léegi te waxtu woo dafa nekk waxtu maa fekk na jant bi sono dugg na bala jëm fajar, ñu xool diggante boobu gis ne diggante bi kat maanaam li tey fajar fenk mënees na fay julli, mënees na fay dem sangu am fi ñeenti ràkka, kon soobaa day dem sangu ñëw julli maanaam tisbaar, dem julli timis gi ak gee gi, ndax yooyu yëpp war na ko. Soobaa daf koy dem def ko. Léegi nag mu leeral nag li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante dafa sàgganoon julli jot julliwut, maanaam ji nga xam dafa sàgganoon julli jot julliwut julliwut julliwut, maanaam tisbaar jot war na julli dem julliwut, te ba takkusaan jot nga xam ne fi mu doon nii génn nañ li nga xam mooy waxtu tisbaar gi ba dugg ci waxtu takkusaan julliwut, yeex ko julli nag. Léegi nag fi mu ne léegi xaaral ma dem dem julli ji rek, fa Yàlla dogal nag foofu nag ngànt daal ko fay dab nag, Ngànt daatu ko fay dab. Waaw, léegi foofu nan lay def? Nan lay def? Ndax léegi moom julli tisbaar gi mu jotee daf ko nu julli fa sensé. Waaw, fa sensé la waroon dem julli ko, waaye léegi moom moo sàggan sàggan ba nga xam ne si léegi waxtu julli gi jot na te léegi julli ko, mu dem ba takkusaan jot julliwu, taxut sax mu dem julli ji. Fi mu ne na xaaral ma dem julli ji rek, fa Yàlla dogal ngànt daar ko fay dab. Waaw, bu fekkee léegi jamono yooyu dafa nekk ay bëccëg, dañuy xool léegi li tee jant bi so, dañuy xool li tee jant bi so. Bu fekkee li tee jant bi so mënees na waa julli juróomi rakka balaa jant bee sot, kon soobaa tisbaar wàcc na ko, tàkkusaan nga wàcc na ko. Ndax la lan léegi mooy du leen fay. Waaw, bu demee ba tey ngantam jeex tamit du leen fay. Waaw, moom kay moo sàggan, moo def lu mu warutoon def, ndax daa war na julli fa sensé bi tisbaar jotee, tàkkusaan jotee mu julli ko fi sensé. Waaye léegi mu yeexale na julli nag, yeexale na julli ba nga xam ne seen tàkkusaan sax jot na, mu yàgg lool, mu ne xaaral ma dem julli. Fi mu jógee noonu rek fa Yàlla woon Yàlla natt ko fa, mu gis ngànt. Kon soobaa bu fekkee dañu xool léegi li tey jant bi so, bu fekkee mën na faa julli juróomi rakka, kon soobaa dañ naan léegi kon tisbaar wàcc na ko, tàkkusaan wàcc na ko, ñaar yëpp di leen fay. Ndax léegi lan mu daa gis ngànt ci seeni waxtu moo tax. Su fekkee nag la fa des bi mu ne naa jug dem julli ji, la fa des biñ ko xoolee jant bi so matul juróomi rakka, lu toll ni maanaam ñeent rakka képp fa des, kon soobaa léegi tàkkusaan gi moom wàcc na ko, ndax ñeent rakka yi boobaa kon tàkkusaan na ko moom, tàkkusaan yi kon wàcc na ko. Mooy su demoon ba nga xamante ni gàntam jeex na, tàkkusaan gi moom du ko fay. Waaw, waaye nag boru tisbaar moom ma nga fa gàddu ci aw loosam, bu dee ba ngànt yi dem da koy fay. Ok, waaw, daf koy fay su boobaa. Léegi ñu xool nag li nga xam moom mooy timis. Waaw, timis ak gee. Su fekkoon ne timis dafa jot julliwut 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 julliwut, ñu dem ba nga xamante ni maanaam gee jot na julliwut, fi mu ne naa jug dem julli, fi mu ne naa jug dem julli ji rek, Yàlla dogal maanaam ngànt daal di koy dab. Kon soo baa dañu xool li tee fajar fenk. Su fekkee li tee fajar fenk mas na faa julli ñeent rakka, kon soobaa li nga xam moom mooy timis ak gee ñaar yëpp wàcc na ko. Su demoon ba ngànt jeex sax, maanaam timis googu ak maanaam gee googu moom du ko fay. Waaw, timis googu ak gee googu moom du ko fay. Waaw, ndax léegi daa gis ngànt ci seen waxtu moo tax. Waaw, moom loolu mu def mu wër ko woon def, ndax daa war na julli sensé, waaye comme yéexoon na ko julli rek ba léegi fi mu ne naa dem julli ji rek léegi, ndax timis gi raw na, mu dem ba ca gee yeex lool, yeex ko julli lool. Waaw, ginnaaw bi naa dem julli ji far ngànt tab ko, foofu la ñuy xool. Su fekkee maanaam la tee fajar jot moom mënees na faa julli ñeenti raaka, kon boobaa timis ak gee ñaar yëpp wàcc na ko, du ko fay. Su fekkee nag léegi diggante bi nga xamante ni bi mu gisee ngànt, xool nañ la tee fajar fenk, mu ne su faa julli ñeenti raaka, nga xam ne léegi kon bu boobaa ñeenti raaka mu ne su faa julli, kon li nga xam moom mooy gée gi moom wàcc na ko. Bu fekkee mu ne su faa julli ñeenti raaka, ñeenti raaka képp la mën a julli, gée gi kon boobaa wàcc na ko, waaye nag timis gi moom daf koy fay. Waaw, boobaa nag timis gi moom daf koy fay. Waaw, waaye nag gée gi moom boobaa wàcc na ko. Kon léegi loolu mooy leeral bi. Xëy na xaw naa mel lu lënt, waaye boo ko teewlu tuuti rek danga maa xam. Léegi ñu jàll nag fi ñu tolloon ci jawhar bi. Walam tajis dëgganut salaatul xaaidi jullik aji amee reegal, wala tawaafuha wala wër kaaba, wa mas mushafin ak laalub kaamil alaa goog kawe na. Li nga xamante ni moom mooy ku amee reegal mbërëk dañ ko aaye mu julli, maanaam dañ ko aaye tam wër kaaba, dañ ko aaye tam mu laalub kaamil, yëpp dañ ko koy aaye. Waaw, wala laxaa déddi ko ñeel ay dem ba tey siyaamun koor mot laxal lu mu mën doon, ay limu julli fardan farata aw tatawaan wala coobare ci aw tatawaan wala kooru coobarew, mooy kooru ngàtt nga fa xaqiqa na nga tëggal. Niki noonu tamit maanaam li nga xam moom mooy farata, kooru farata wala kooru ngàtt ga, yooyu yëpp rek du ko man. Waaw, dañ ko koy aaye. Wala laxa di ko déddi ko ñeel ay dem ba tey Du xoolu masjidin dugg jàkk wala bi baytiha, donte sax dafa nekk ci këram, al mu'tamadi ci la ñu sukkandikoo. Ni ko noonu te mënta dugg ci jàkk, maanaam rombal nañ sax dugg toog, waaye maanaam dugg rek ci bunt bi génnaat ci bunt bi sax du ko mën. Waaye leerloon nañ ci ginnaaw ne bu fekkee ne tey dafa amee mbërëg fa yaa doog am lu koy dàq, nga xamante ni tey maanaam xëy na loolu bu ko dalee, bu ko jàppee mën na koo faat. Waaw, subaa mu daw rek dugg jàkk ji, mën na faa toog ba tiitaay googu deñ wala la ko doon dàq dem, su ko defee mu daal mu génnaat. Waaw, waaye bu dul loolu moom du ko mën. Kon da jàkk ji moom bu fekkee ne am mbërëg moom dañ la koy aaye moom, dañ la koy aaye. Waaw, doonte sax maanaam jàkk ji dafa nekk sa kër, soobaa teet maanaam ñu aaye la ko, doo ci mën a dugg. Waaw, dugg sax génn ci bunt bi doo ko mën. Laakin waaye xadaa u sawmin fay koor gi baada tuxri ginnaaw laab gi duna salaatiha. Laakin waaye xadaa u sawmi fay koor gi mooy war na ko baada tuxri ginnaaw laab gi duna salaatiha ci ak julleem fajr na nga xam alayha. Laakin waaye xadaa u sawmi fay koor gi alayha war na ko baada tuxri ginnaaw laab gi duna salaatiha ci ak julleem fajri na nga xam. Nee li nga xam ne si ne moom mooy koor gi moom daf koy fay koor yi nga xam daf ko rawoon moom, maanaam farata bu fekkoon dafa nekk ci weeru koor daal gis régal, maanaam la ko raw ci bis yooyu nga xam wóoru ko, su demee ba nga xam ne laab na da koy fay. Waaye julli moom yokk ci raw yépp suñ borom jéggal na ko, te ci ak coobareem ak kàttan ak yërmande ko mu baaxam la ko raw ci ay julli yépp mën na koo defal tiyaab googu, ndax daf ko teg ci ndigal la tax julli bu raw yooyu yépp. Moo tax daal julli gi moom daf koy bàyyi du ko fay, waaye nag koor gi moom daf koy fay. Wa jawasu daga nañ xiraatal quraani jàng al quraan la xaa di ñeel aji amee regal maqaafata nisyaan ngir ragal fët muy fàtte. Ki nga xam ne dafa amee regal moom may nañ ko mu jàng al quraan ci aw làmmiñam, waaye nag du maanaam laal ko ci loxoom, kaamil moom du ko mën a laal, waaye daal mën na koo jàng ci aw làmmiñam yu mel noonu. Waaw. Wala muy gis dëgganut li zawjiha ngir soxna ñeel borom këram an yetta mu laal ko an farjiha payam laha ñeel ko am dan ci ak tey sawaan wala ci njuumte aw xataan, maanaam sawaan mu am dan ci tey sawaan ñu yemoo aw xataan wala njuumte. Wala ma gis dëgganut li zawjiha ñeel borom këram an yetta a mu jote moom farjan ci pay laha ñeel ko am dan ci ak tey sawaan ñoo yemoo aw xataan wala njuumte. Nee na ki nga xamante ni dafa amee maam reegal toll ci mbërëg, borom këram dañ ko aay mu laal li commencé jumbaxam maanaam ba ci ay woom na ko su na foofu moom na ko warmaal bu mu fa daal dara. Waaw, loolu dañ ko koy aaye li fekk maam laabul moom borom këram sañu faa laal dara, waaye feneen fu bokkut yaram moom sañ na koo laal, waaye daal li commencé jumbax ba ci moom dañ koy aaye. Loolu nag moo xam maanaam tey wala njuumte mooy ci waroon. Waaw, jël nañ nag muy joteeg moom carrément, kon loolu dañ ko jëlale. Waaw, am na ci borom xam-xam yi sax ñoo xam indi nañ ci ren di wax ne maanaam lañ cee jublu ci sax bu mu laal diggante bëti woom ba ci ay jumbaxam mooy joteeg moom dëgg lañ jublu, waaye laal noonu rek moom sañ na ko. Waaye daal lu ci ala kulli xaal moom daal na war maa li commencé jumbaxam ba ci ay woom buñ ci laal dara, jot la jël nañ maanaam mu jotee gi. Wala loxo dellu fa ñeel maa bay na surratin li commencé ci bo jumbaxam laxaa ñeel ko rok ba ak bëti woom xataa tutimma ndare bu daa matale xuslaha ak maam cangaayam. Léegi nag su demee ba nga xamante ni ma matal na ak cangaayam rek dem ba laab, su ko defee mën naa laal diggante, waaye nag di fekk muy nekk ci diir boobu moom bu mu fi laal li commencé jumbaxam ba cay woom bu mu fi laal dara, waaye lu dul leen la rek fu leen bokkut foofu daal sariya may na ko. Fasin ab dool fi nifaas ci wasin maa la nga xam ne ta'allaqu dana aju bii ci nifaas. Nee na bunte fi jàngal li nga xam moom mooy nifaas muy wasin ak li ci aju yëpp. Mooy nag kal xaydi an mooy nifaasun wasin kal xaydi mu ngi mel ni regal fil manhi ci tere ga xadd ba daa feeñ na ak saruhu gën ngaa bëreem sittiina yow man mooy 60 fan odda limeef na ko. Maanaam li nga xam moom mooy mbërëg moom, li nga xam moom mooy nifaas muy wasin la koy waral moom mooy amuk doom. Loolu nag ay àttem yëpp li àtte buñ la wax ci mbërëg rek moom lañ lay waxaat ci nifaas.
Moo tax sëñ bi jàttal ko rek wax ne kal xaydi fil manhi. Waaw, mu ngi moo ko mbërëg moom ñoo yem ci lépp, ci ay eet ñi, ci ay tere, ci ay atte yëpp ñoo ci am. Nifaasun nifaas kal xayd ni mu mel ni regal fil manhi ca tere xadd ba goog feeñ na. Ak saru gën ngaa bërim 60 yaman mooy 60 fan aw dëgg limif na ko. Kon 60 fan mooy diir bi nga xamante ni soo nifaasee, mooy soo amee doom, diir boobu guddaay bi mooy wasin gi, guddaay bi dëgg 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 moom mooy 60 fan, mooy ñaari weer yi. Waaye tikku ne ñaari weer yépp rek da nga koy toog moom, maanaam donte sa maanaam deret ji dafa jeex sax, maanaam da ngay toog rek doo julli dara. Loo xam nga am na ñu koy def, am na jigéen ñoo xam daanaka buñ gisee nifaas, bu ñu amee doom, maanaam diine ji sepp nañ ci seen bopp ba mu set wicc. Li fekk daal ñaari weer yi matul moom duñ ci duggaat moom, waaw, génn nañ ci ba set. Waaye daal sariya moom li mu wax moom leer na. Kon bu fekkee ne maanaam am nga reegal moom, am nga nifaas, maanaam da nga am doom, diir bi nga xam moom la la sariya may muy maanaam deret ji gën ngaa yàggam dëgg dëgg dëgg, gën ngaa yàggam mooy 60 fan. Bu weesoo 60 fan rek te jeexoo, deret ji jeexoo rek, xamal ne kon loolu deret jàngoro, nga dem sangu, dem def say jaam Yàlla. Su fekkee ne nag maanaam 60 fan ci biir 60 fan la jeex, kon da ngay dem sangu ji, dem jaamu ji Yàlla. Bu fekkee ne sangoo jaamu ji Yàlla, defoo maanaam demoo jëlawaat say jaamu Yàlla, kon xamal ne maanaam yow am na yu la war, mooy jaamu Yàlla yi, julli yi yëpp nga la war te yow fi ne defoo ko. Ndax léegi atte bi taxoon nga bañ a julli jeex na bu yàgg, kon yi nga raw yëpp te julliwoo ko dalaa war. Kon tey kon da ngay toog rek ba ñaari weer yi mat sëkk sëkk, waaw, nga doog a duggaat ci diine ji. Waaw, déedéet, 60 fan yi mooy lim bi, mooy diir bi. Waaye nag ci biir diir bu yeexee du tee nga dem sangu dem delluwaat say jaam Yàlla. Te Umar def na ko digal bil xusli ci sangu ma tisaal ma salaat ànd ak julli, in baana dem feeña inqitaaun ak dagg, mooy dogg xablaha jiitu ko, kama zukki na comme miineef ko. Maanaam nee na nifaas mooy deret ci nifaas gi bu jeexee, boobaa dañ koy digal nag mu dem sangu ji, daal dem julli ji, delluwaat ci yépp. Saa boo xamante daal deret ji jeex na, dog na, dagg na, léegi nag dañ koy digal ko demal dem nga sangu ji, dem julli ji, yooyu yëpp delluwaat ci li nga xam moom la suñu borom santoon. Su ma isaa aawadaha topp dana ko baamtu, su ma isaa aawadaha topp ndem dellusiwaat na ak damm deret ji, wa kaana te nekk na baynahuma seen diggante yejibun 15 aw ak lu ko ëpp, baana kon fay na. Fa saani ñaare ba min yakun dana nekk min huma ci ñoom ñaar xaydan di maanaam deret regal mu tanafan mbiru muy lu ñu sos indal faqihi fi aji dégg fiq aydan ba tey. Nee na su fekkee ne maam dafa julli, dafa dañ ko xam ne ko demal nga dem sangu ji, ginnaaw bi nga xamante ni deret wasin ji jeex na, dafa gis ne maanaam masalan 60 fan yi eggu ci, 15 fan dong la am daal di jeex, wala mu am 20 fan dong daal di jeex, mu delluwaat ci ay jaamu Yàlla am. Ginnaaw bu demee ba ci yàgg rek gis na maanaam deret commencé génnaat ci moom. Kii léegi nag dañuy xool diggante bi nga xamante ni fa la daggee woon daal di dem sangu ji, ndax gisoon na ne jàpp na ne jeex na, mu dem dellu ci ay jaamu Yàlla am ak yooyu noonu, ak diggante bi nga xam ci la gisaat deret ji. Waaw, diggante wala ñu xool su fekkee diggante wa mën na 15 fan, mën na 15 fan, kon lii di kaat mu gis ko, loolu moom deret reegal la, waaye tuddatul deretu nifaas, tuddatul deretu wasin, kon deretu reegal la jeneen. Waaw, kon lii di kaat moom deretu reegal la am. Waaw kay, atte deretu reegal la am, waaye nag defut ak maam nifaas ci dara, ndax nifaas yi mu jeex na. Comme diggante bi nga xam ci la daggee woon deret nifaas yi jàppoon ne jeex na, ak diggante mu gisaatee ji deret di ginnaaw ci moom, diggante mën na 15 fan, kon dañuy xam ne lii moom deretu mbërëg la, deretu reegal la, waaye jotewut ak dara deret nifaas ji. Bu fekkee ne nag ba in yëkku ndem nekk na bay ma seen diggante du na yajib ci lu yées 15 fan yow man ci ay bis, kon fa yajibu dana war dammuhu ak tàppeem lil awwali ca bu njëkk ba. Su fekkee ne maanaam xool na, moo tax mu ne dam fa, kon da yeggale bind bi, fa yajibu dana war dammu ak tàppeem lil awwali ñeel bu njëkk ba. Suma in Isa nazarta topp nem settantal na fil xiyaas ci xiyaas ya, wajadtahu mu fekk ko Mu tammi mu nifaas yi aji matu wasin. Nee na su fekkee ne xool na diggante bi, gis ne maanaam diggante bi kat maanaam wax dëgg matul 15 fan. Ginnaaw bi nga xam ne jàppoon ne deret yi wasinam jeex na, mu dem dellu ci sangu far, dellu ci ay jaam yàllam, ginnaaw bi deret dikkaat. Diggante boobu nga xam ne fi la delloo dem sangu far, dellu ci ay jaam yàllam, ak diggante bi deret ji dikkaat yi matul 15 fan, lu mel ne 10 fan dong la, nga xam daal yëggul ci 15 fan. Kon na xam ne deret wasin ja kat moo jeexutoon, moo dellusiwaat. Su ko defee nag mu jël nag fa nga xamante ne foofu la daggee woon mbir ya, nga xam fa la yemoon. Masalan su fekkoon dafa gisoon 10 fan, maanaam 20 fan ci la tolloon rek, maanaam deret ni wasin ji daal di dagg yem foofu. Bu dema dem ba ci yàggaat, maanaam benn weer wi mat, ñaari weer bi ñu gis ñaari weer bi mu gisaat beneen deret tegal. Kon da ngay gis ne diggante woo léegi matul 15 fan, ndax léegi 10 fan képp fa des. Ca fukki fan ak benneel ba ci la gis nag maanaam beneen deret bu génn. Mu xool na diggante bi kat kon fi ma jëmoon julli dem sangu ci farata ak diggante bi dellusiwaat matul 15 fan. Kon léegi kon deret wasin ci kat moo jeexut, kon moo dellusiwaat. Su ko defee nag ma tàppe deret di ma bis yi nga xam maa ngi koy gisaat ci deret ma tàppe ko ci ya ma njëkkoon a gis. Waaw, saa boo xam ne dem na man nag ñaari weer mu 6 fan yooyu, su ko defee mu xam ne kon deret wasin ji jeex na tàkk. Léegi lépp lu mu gisaat nag na xam ne kon loola du maanaam amul àtteeb deretum nifaas, waaye nag jàngoro la. Su ko defee mu dem maanaam sangu ji delluwaat ci ay jaamu Yàlla. Waaye nag saa boo xam ne diggante matul juróom benn fukk, mën na 50 fan moom, kon li dikk moom deret regal am àtteeb deret regal. Waaye su ko matul rek maanaam deret nifaas daf ko defee mu tàppee bis yi nga xam moom la gisaat nii, mu tàppe ko ci yam njëkkoon a gis ba keroog mat 60 fan yooyu. Su ko defee maanaam mu dellu ci ay jaam yàllaam, xam ne la muy gisaat maanaam deretu maanaam kii la. Ginnaaw bu 60 fan, 60 matee, 60 fan yi matee te gis te deret ji arrêté wut, mu xam ne la muy gis moom deretu jàngoro la. Waaye su fekkee ne da koy tàppewaat ci diggante bi, di tàppee di ko yami gisaan mu tàppe ko ci yam njëkkoon a gis, dem ba ci mu daggaat. Su ko defee day dem sangu jiwaat, kay sangu ji dellu ci ay jaam yàllam. Su geneen deret dikkaat yi tamit ni ma ko waxee woon rek, day xool diggante bi, su fekkee matul 15 fan, kon deret ji yaa dellu siwaat. Bu ko matee nag kon leneen léegi leneen la.